Happy birthday la
Ah, Alfi daal sa taille basse baax na bi. Taille basse benn bouton la wala ñaari fermeture?
Bi fermeture.
Bi xanaa moom nga demee ci anniversaire Ngoné Ndiaye géwél bi le 15 novembre.
Ah, bàyyi ma ñëw beneen, Pape Cheikh.
Beneen ngay Ah, ak ndox.
Bi dafa xaw saf saabu. Ak ndox.
Ah ok, bi xanaa mooy team tànk.
Ban ci mooy?
Bi nga def ni mooy team tànk. Pour ne pas donner le nom, l'appellation originale.
Nu ma ci xam.
Parce que nous sommes à la télé. Waaw, parce que taille basse dafa bëri tur.
Ah, dafa bëri.
Dafa bëri façon. Am na taille basse team tànk, xam nga turu taille basse yi. Ah, ma la ci dugal.
Non, xaw ma
Moo ci boole. Xaraam xaraam booba ci boole.
Tànk mooy lan?
Non mais turu yére la.
Ah, turu taille basse.
Turu yére la. Alfi, kaa ñu xool sa taille basse. Da nga bëgg ma woon la lan mooy taille basse team.
Non, foo ma xam, waaw dañoo.
Ok, Alfi, viens, on montre juste taille basse ah.
À titre d'exemple.
Man wax dëgg yàlla, su ma meloon ni Adama Paris di organiser ay podium, yooyu rek yaa may défilé, tenue yëpp yaa koy sol.
Déedéet kay.
Yére créateur yëpp yaa koy sol, yaa ci doy.
Ñoom Mama Mbaye dañuy mer de, ak Yacine ak Mami Sabel dañuy mer.
Ok, wax nga dëgg.
Dañuy mer, bàyyi ñu bokk ci rek.
Bon, kon yow ak Mami Sobel.
Mama Ak Yacine.
ak Yacine Bar.
Ak Yacine.
Ah, ak mama, ah non, mama day ñëw ak Khady Cissé, Khady Cissé.
Khady Cissé xanaa ma jox ko benn yére, ñoom ku nekk benn yére, mais yére créateur yëpp yaa Oui, ah ouais, je te promets hein.
Non, Khady day am ñaar.
Donc défile ma xool. Alors oustaz, Lii taille basse la.
Musique. Team tànk.
Et vraiment taille basse dafa bëri ay façon. Am na taille basse benn bouton, moo yooyu nga xam ne day dang ba boo xoolee bouton bi mu xëtt. Mais loolu d'habitude ku jigéen bu fees moo war a sol taille basse benn bouton. Par exemple Mado moo war a sol taille basse benn bouton.
Comme man rek.
Mais ñun taille fini fermeture la ñuy def.
Voilà, ñoom taille fini ñoo war a sol taille basse fermeture.
Fermeture.
Alors ci taille basse fermeture aussi, dafa am ay
Su
Sous-titre.
Sous-titre.
Léegi ci tay basologue yow.
Dafa ci am yoo xamante ni dafay am pression ak yoo xamante ni dafay am yooyu ñuy collé. Muy ibbeeku naan ci. Xaw ma nag xam nga li may wax.
Ñëwul.
Par contre taille basse team moom itam dañuy bëgg ku koy sol fees. Donc taille basse dafa bëri façon ah team. C'est ça, parce que nous sommes à la télé te am na tur yoo xamante ni waruñu ko wax.
Tuddee ko taille basse romb digg.
Ndiaga pour lui dire alors waa Ndiaga dégg nga léegi. On connaît madame Ndiaye.
Ñëwal nante ngay waxal.
Donc on vous demande quand même de préparer vos tailles basses pour guddi Ngoné Ndiaye géwél bi le 15 novembre.
Tuddee ko romb digg, Pape Cheikh.
Bu ko defee bu ñu demee, ku nekk wane sa taille basse. Donc oustaz, li ma la expliqué nii bu la leerul, ñëwal Sorano le 15. Comme ça nga xool taille basse yi ak seen ay façon.
Non.
Mais de préférence, boo dee sol taille basse team da nga war a fees.
Merci Christian Dior.
Merci.
Bravo.
Alors tey Alfie dañuy defar pizza.
Waaw, tey Pape Cheikh dañuy defar pizza comme niñ ko waxee, niñ ko annoncé sànq. Ñëw ci pâte bi, pâte pizza bi. Bi ñu defaree sunu sauce tomate ba pare, defar tuuti crevette yu ñu saaf ci sunu beurre ak sunu beurre Sofia. Jënd benn potu thon à eau, tuuti champignon ak farine bu ñuy confectionner sunu pâte à pizza. Donc pour defar sunu pâte bi.
Parce que plus compliqué pâte bi la, je pense.
Pâte bi la, waaw. Donc il nous faut 250 grammes farine, farine blanche. Donc ñu soxla benn levure, levure de boulangerie wala levure fraîche. Donc su même levure yi lañ ci def, parce que suñ ci defee beneen levure bu bi ñuy def ci ay crêpes en général, pizza bi dafay dëgër. Donc benn sachet levure ci 250 grammes farine. Donc dañ soxla benn kuddu beurre Sofia riche en vitamine A et E, toujours Sofia di dugg carrément ci cuisine bi.
Beurre bi ci vitamines yi.
Ci vitamine yi.
Li ci neex mooy même ñi am cholestérol bu bëri seen yaram, l'idéal est toujours di jëfandikoo.
Di jëfandikoo beurre.
C'est-à-dire mën nga ko toggee, mën nga ko raax ci sa mburu boo dee ndekki.
Tout à fait, Pape Cheikh.
Am na njëriñ quoi.
Am na njëriñ parce que beurre pasteurisé la, donc suñ ko toggee du am petit lait ba pare du xëm. Donc moo tax de préférence beurre bu ñuy utiliser en cuisine la mooy beurre pasteurisé bu wute bu baax ak beurre doux. Donc suñu defee suñu beurre Sofia lu toll ci benn kuddu bu mag, def ci sunu levure, def ci tuuti xorom ci pâte bi. Donc ñu jël ndox bu tàng très facile boo xamante ni dañ ko nduggal, donc mélanger ko directement ci biir pâte bi.
Ah ok, ndox bi dafa war a ndugg d'abord.
Dafa war a ndugg pour nous permettre sunu levure mën a jóg.
Pour nga mën a jàmm sa farine ak sa beurre Sofia.
Surtout pour levure bi.
D'accord.
Donc su fekkoon levure fraîche la ñu utiliser, dañuy jël ndox bu ñu am rek, mais bon, puisque bii levure déshydratée la ñu utiliser, donc de préférence dañ ciy def ndox bu xaw a tàng. Donc ñu façonner rapidement Suñu pâte à pizza.
En fait, pâte bi warul dijj. Wala ça dépend.
Bul rek bu demee Pape Cheikh, après dañ koy façonner, donc travailler ko ba pare. Donc bu ñu mélanger ba mën ngeen ko def ci seen plan de travail. Donc continuer nag ak loxo bi.
Di ko jàmb, di ko jàmb, di ko jàmb, di ko
Di ko jàmb, toujours di rajouter farine su fekkee dafa xaw a tooy.
Waaye ni nga jàppee émission bi yom na torop. Toog rek, toog rek, toog di dem rek. Ni nga jàppee yeewu leen dafa yomb torop. Di toog rek, di toog di dem rek.
Moo ma fi andi.
Aha.
Ah mais Pape Cheikh nag, gis nga, à partir d'aujourd'hui fii li ma fi toggati sama tur.
Ah, Alfi mu ndaw.
Waaw, Alfi mu ndaw.
Jolie en plus.
Merci. Am naa tur.
Vient de sa mbokk ko bokkal ndey.
Tout à fait.
Tuddee doom.
Ça fait plaisir.
Y a rien de tel.
Ouais.
Ah, comme li ñu naan teraanga tabbil ko fa nga ko war a tabbil. Ñëpp ne baax nga sax neex na, waaye bu ko mbokk yi waxee moo gën.
Billaay Pape Cheikh.
Nga xam ni boo ko dee def, boo ko ñëkkee ci say mbokk.
Waaw.
Dëgg suñu borom sax da lay gën a fonk.
Voilà, j'étais très émue hier, kontaan naa trop.
Wér pëng nga wax.
Kon li ma wax alxuraan la.
Lu wér.
Waaye borom xam-xam laa nekk.
Pape Cheikh nag ah.
C'est vrai hein, quand ça vient vraiment de sa mbokk, ci lay gën a safe quoi. Comme on dit, dem Makka balaa neex sa doom yóbbu la.
Tout à fait.
Ay turandoo balaa neex sa mbokk tuddee la.
Yaa ngi liir aaya bi ma bëgg a génne.
Laa ilaaha illallah, maa garaaw.
Oustaz Cheikh, est-ce que.
Wa ma anfaqtum min shay'in falil walidayni wal aqrabin. Suñu borom ne lu ngeen di joxe, ñi si gën yeyoo ñaari waajur yi ak ñi ngeen bokkal.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Moo tax olof di wax ne buñ ne diw baax na, dañ naan ndax.
Ndax mbokk yaa ko wax. Voilà, donc ñu ngi remercier yaayu Alfi mu ndaw.
Muy Penda.
Penda.
Et son papa Bachir Gueye.
Voilà, monsieur et madame Gueye que nous remercions.
Monsieur et madame Gueye. Donc Alfi dootul rare, Pape Cheikh.
Voilà.
Ndax am nañ ci beneen Alfi Gueye. Alfi Bachira Gueye.
Bachira Gueye.
Non, kooku moom loo ko jox da koy dóor moom. Comme la sant moom.
Ah. Donc Pape Cheikh.
Nga dóor pat bi.
Waaw, gis nga bu ñu demee nag ba am pat bi, gis nga donj yi ci nekkoon yëpp dañ na. Donc suñu demee ba am pat bu liis ni rek ñu étaler. Donc 250 grammes pour benn pizza bu mag. Donc moo ñuy jox pizza bu mag. Donc dañuy fa étaler ko.
Voilà, juste en attendant ngay fariner bay étaler, vous rappelez que mën nañ leen jël ci téléphone bi.
Tout à fait.
9h, c'est dans quelques minutes puisqu'il est 8h54. Mën ngeen dugg ba léegi ci téléphone bi. Ku dugg ñu baaxee la enveloppe yi ñuy séddale. Mu ngi commencé 25 000. Kan moo nar a dal nag ci 20 000 yi ñuy bëgg a joxe pour dimbale leen ko ci ouverture des classes bi nga xamee ni waajur yaa ngi ci. Juste rappeler encore anniversaire yi parce que mënuñoo bañ a bégal suñu ay xarit. Julde, encore ñu ngi lay souhaiter un bon anniversaire, madame Mbow, c'est de la part de tous tes collègues. Et puis am na itam beneen anniversaire di anniversaire Néné Aïda. Alors c'est la mère à Adji. Adji nag mu ngi nekk Youssou Ndour Head Office, qui souhaite également un bon anniversaire à madame Mbow Julde, yaayu maman Daba. Alors Julde, bon anniversaire. C'est aussi l'anniversaire de notre petit frère, suñu rakk boobu nag mu ngi tudd Ablaye Sy. Alors Ablaye Sy, bon anniversaire, c'est de la part de Mia Ndour, hein, qui te souhaite beaucoup de bonheur. Di souhaiter itam un bon anniversaire à Larry Bonbon, kooku sama doom la, Larry Samb. Di souhaiter itam un bon anniversaire à suñu benn père bu tudd Souleymane Pouy. Alors Souleymane Pouy, ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire, c'est de la part de Prési Mamadou Mbaye, kooku sama bro la, ñu ngi koy nuyu bu baax. Donc père Souleymane Pouy, bon anniversaire ak képp ku juddu tey jii 10 octobre 2014, seen anniversaire, c'est ça.
Pape, toftal ma ci benn. Kooku mi ngi tudd Souadou Mbodj, di madame Yade, ma grande sœur.
Voilà.
Elle aussi, on lui souhaite un happy birthday.
Voilà, donc on souhaite un bon anniversaire à tous les natifs de ce jour. Ñu jël ki nekk ci téléphone bi en attendant que Alfie di raax tamaate loxoteem ci pâte à pizza bi. Allo. Sa tamaate loxote nga ciy raax. Allo.
Allo.
Oui.
Pape Cheikh.
Waaw.
Ça va?
Bien.
Yow daal wax rek ngay def.
Waaw, loolu am na nag.
Bàyyi
Wax jee tax ngeen xam ma nag.
Waaw, bàyyi Alfi di tooñ Alfi.
Déedéet, déedéet, xamoo ma ci leneen nag. Oto bi may dawal, wax jee ma ko may. Sama baay bi dem deuxième fois Makka, wax jee ma ko may.
Bàyyi Alfi mu.
Taax ba may tabax, wax jee ma ko may. Am Pape Cheikh, indil Pape Cheikh ma tee tëll ñu xàmmee ma.
Wax jee la ko may.
Waaw, damaa bëgg nga bàyyi Alfi mu
Duma ko bàkk kenn. May sàngo suuf.
Bàyyi Alfi mu toog.
Muy kat kat.
Kuy wootee làmmeñ.
Wax jee ma Bàyyi ma waay ah.
Full option.
Kuy woddoo làmmeñ.
Bàyyi ma waay, yeewu di ma woo nii nga xam ni boo ma woowul découragé, wax jéem a ko may.
Waaw.
Waaw, loolu dëgg.
Wala boog noo tudd ak fan ngay wootee?
Man Mariama laa tudd, Liberté 6 laay wootee.
Yaa ngi wootee Liberté 6. Naka waa Liberté 6, Mariama?
Ñu ngi ci jàmm.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Bu baax a baax.
Léegi loo bëgg, ma jox la pizza wu Alfi bi wala ñu teral?
Waa, teral leen ba.
Kon yow bëggoo Alfi, xaalis nga bëgg.
Eh, bëgg naa Alfi.
Ana xale yi, dem nañu école wala demaguñu école?
Yeewu nañ, dem nañ bu yàgg.
Dem nañu bu yàgg, d'accord. Mbaa sonnuloo tabaski, ouverture des classes?
Non, non, pas du tout.
Ok, donc sant yàlla.
Sant yàlla.
Kon xanaa soxlawuloo 25 000?
Bien sûr.
Ok, léegi yeewu leen may na la 25 000, Mariama, yaa ko mooma. Bul raccrocher, comme ça ñu jël sa numéro téléphone nga mën a jot ci xaalis bi nu mu gënee gaaw grâce ak Crédit Solidaire Afrique. Merci et bonne journée.
Bonne journée, bisous.
Voilà.
Ma ñeneen ñi.
Voilà, ñeneen ñaa ngi lay bisous aussi.
Bisous. Bisous. Bisous, bisous.
Ay, wax du ma ko bàyyi waay, bàyyi.
Bu ko bàyyi, Pape Cheikh.
Ah, du ma ko bàyyi.
Non, doo ko bàyyi.
Ah.
Donc Pape Cheikh, bi ñu defee sunu sauce tomate bi nga xamante ni dañ ko togg ak sunu tomate fraîche, def ci tomate loqati. Non, non, non.
Loxo bi nga jaxase ak lan?
La ñu jaxase de togg sunu tomate fraîche.
D'accord.
Def ci tuuti laaj, def ci tomate loqati, def ci herbe de Provence.
D'accord.
Donc mooy pizza bi ñu soxla.
D'accord.
Saf safal ko ba mu saf ak jonge tomate. Tamit dem na ci. Donc dañuy dajji sunu potu olive bi nga xam ne tamit ñëpp xamee nañ ko. Donc jël sunu crevette yi ñu dagg def ko ci biir.
Crevette da nga ko togg ba pare.
Waaw, dañ ko togg.
Da nga ko sauté.
Dañ ko sauté, ëppoon na fi, mais bon, Khadija Dafe moo fi jaar.
Ak Bijou Ndiaye.
Ak Bijou.
Ah, jaaraguma de.
Moo tax mu wàññeeku, Pape Cheikh. Donc pizza au thon ñu def ci crevette. Pour quand même, parce que jën bi ak crevette bi, ça se marie très bien.
Ouais, ñoom ñoo bokk géej.
Waaw, ñoo bokk géej. Donc suñu paree ci.
Li nga woon a Ndiaye géwél naan lu jën di ragal géej. Juddoo ci ndox mi, màggee ci ndox mi, lu jën di ragal géej.
Di ragal géej. Donc Pape Cheikh, bu ñu defee suñu thon, émietté ko nii ci kaw. Donc dafay changer ak pizza yi ñu faral di lekk, muy ren wala pizza viande hachée. Donc thon soo paree di nga ñam. C'est assez original.
D'accord.
Ba pare neex na. Donc ñu jël champignon yi rek comme ni ñuy kii teg ci kaw.
Sol ko ci.
Def ci kaw.
Tu mettras au four.
Waaw, def ci four, jël sunu ay Olive def ci kaw.
olive. Da ngay loqati xoox bi ba pare wala bu la neexee nga bañ a loqati?
Non, yi dañuy dindi noyau yi, Pape Cheikh.
Ah, am na yu ñuy jaay yu amul noyau ba
Yu amul noyau yi, prêt à l'emploi, da ngay dajji rek. Da ngay dajji rek. Xam nga ay produits Sofiex quand même, c'est dañuy gis, dañuy gëstu lu
Ouais, c'est-à-dire lépp lu soxla rek Sofiex amal na ko.
Sofiex, waaw.
Au Sénégal.
Sofiex da koy andi. Donc ñu jël suñu fromage rek, Pape Cheikh, def ci kaw. Suñu pare fourné ko.
Ok.
Togg ko pendant 15 minutes.
15 minutes au four.
15 minutes au four.
D'accord.
Donc ñu andiwaat ko.
Ok, kon ñu bàyyi la nga defar pizza.
Tout à fait, juste rek le temps ma ñëw servir la ko.
Jeex na. À tout de suite.
D'accord, Pape Cheikh. À tout de suite.
Aïcha, ñu ngi leen di xaar, woote leen 88 628 22 22 wala 88 628 65 65. Mado pare na pour bien-être, truc, astuce, fun and fashion yi nga xamante ni moo xew lay waxtaane tey. Am na bu xale yi tuddee Jipir. Pourquoi Jipir dellu si? C'est ce que nous allons découvrir tout de suite.